De pêche yu lu jeex, ay parrainage yu lu jeex, te demoo liggéey sa base par parrainage. Mënuñu fee nax kenn. Yow journaliste nga, journaliste nga, kenn mënu fee nax kenn. Mais bu ñu demoon liggéey seen base, dañuy am parrainage. Kon ñëpp, kon naka ñëpp, kon liggéey yëpp ñu ko defee, da leen bàyyi ñu jàll.
D'accord, dinañu ñëwaat ci yow, Diop Bara. Nga wax ñu jamono ji ak tolluwaayu réew mi socialement, parce que foofu laay xaaree réponse yi sur le plan social ak li askan wi di daj, ban jàngat ngeen ciy def?
Waaw, ginnaaw bi ñu mbokki patriote yi rek, question bi mu wax moom, yaakaar naa gone gi nàmp sax soo ko laajee ne ko réew mi fan la toll, mu ne métti na, parce que mi ngi koy yëg. C'est-à-dire yaayam am nay jafe-jafe, yëg na ne yaayam sax am nay jafe-jafe pour utal ko meew wala céréale boo xam ne nii dañ koy jox di ko nàmpatal. Foofu la réew mi toll. Réew mi Sénégal dafa toll ci kër goo xam ne amul kilifa, wala mu nekk ci maire boo xam ne am na 115 ans, féppay métti. Sénégal féppay métti. Foo lamb di métti. Non, Sénégal amul kilifa. Nee naa la dafa toll kër goo xam ne amul kilifa, pëccoxoo moo fay am. C'est-à-dire ku mën sa morom, c'est-à-dire c'est la loi du plus fort quoi, la loi de la jungle moo am quoi. C'est que c'est déplorable nag, parce que quoi qu'on puisse dire, fii réew mi toll, ku xalaatoon ñun ba ñuy xeexal Macky Sall, ba ñuy xeexal Ablaye, ba ñuy xeexal Ablaye Wade, di jàmbaarloo moom pour di fi indi Macky Sall, damaa jàpp dafa waroon a soulager suñuy méttit méttit askan wi sur tous les côtés nag, mooy indiwaat ay valeurs, parce que Ablaye Wade li ñu ko gënoon a sanctionné mooy ay valeurs. Amuñ woon valeur, c'est-à-dire impunité totale moo amoon. C'est l'impunité qui régnait dans ce pays. Tong-tongi suñu réew mi, séddoo suñu xaalis, caaxaanee xaalis Sénégal yi, l'argent du contribuable. La vie était tellement chère. Moom Macky Sall ci boobu moo daan toog plateau 2STV ne mënta imaginer produit malien yëpp di wàcc suñu port bi, nga dem Mali mu gën a yomb. Moo ko wax, ay waxam laa indi de. Mu ne li ñu ko waral mooy lan? Dund gi moo seer. Li tax dund gi seer mooy état bi, c'est-à-dire dépense bi état bi exercer ci ndoddi Sénégal yi moo metti.
Taxi.
Moo waral muy taxe téléphone yi. Mu ne su ñëwee dana wàññi téléphone bi, dana wàññi oto yi, dana wàññi luxe, tout ce qui tourne autour de luxe.
Train de vie de l'État.
Dama Exactement. Mu ne mu gëmloo ñu wax wala mu digal ñu une gestion sobre et vertueuse. Loolu ñu digoon.
Gisoo ko ci yorin bi.
Amu ci. Nee naa la Macky Sall bi ñu fi toogee ba léegi, gisuma lu baax lu mu def loo xam ne nii lu positif la. Askan wi non, xaaral ma àggale. Non, la vie c'est wax ba ma àggale.
Allez-y.
Xam nga ñoom dañoo nekk ci luxe. Ñoom ils sont en déphasage avec la réalité quotidienne des Sénégalais. Loolu mooy problème bi. Est-ce que ki nekk ci banlieue bi su xiinee, fan lay xalaat fanaan? Day tëmb ci ndox mi. Est-ce que gars yi, Farba Ngom mi sàcc suñuy milliards, barki démb ñu sàcc ci moom 800 et quelques millions, un simple griot militant mooy griot Macky Sall la. Est-ce que soo demee ci banlieue bi nee réew maa ngi dox, est-ce que dañ ko gëm?
Bara, Farba nee na-
Xaaral ma àggale, may ma s'il vous plaît, may ma. Non, da nga maa laaj dund gu seer gi, métti bi Sénégal gi ni muy méttee di ñëpp a koy daj. Parce que amutu si Ndiaga Ndiaye, amutu si Ndiaga Ndiaye.
Ak super.
Amutu ci. Tout est cher. Saaku ceeb, Macky Sall, la cherté de la vie bokk nañu tax ñu jàmbaaroon Ablaye Wade. Ba yaa ngi fàtte bi muy ñëw place de l'Obélisque, yor saako ceeb, yor sa xot saako bi. Comme tey suñu yor meer gàddu gi ni réew mi dafa métti. Mais xoolal tey saako ceeb bi doon jar 11 000, léegi mi ngi jar 18 000. Imaginez, man dem naa jogoo baykat yi foofu di bay soble, nee nañ ma saako soble bi, saako bi xam ne mooy def soble bi moo gën a seer kilo soble. C'est extrême la. Benn kilo soble di jar 150, saako bi ñu ciy def muy jar 600. Xoolal léegi saako aliment bétail, saako aliment bi daan jar 14 200, 14 300, yàggul 2019, léegi mi ngi jar 21 000 à Touba. Diwlin bi doon diwlin léegi mi ngi jar presque 32 000 francs. Lépp a seer. Kan moo ñu ko teg? Mais nguur gi ñoo ñu ko teg, parce que dañuy tongtongee suñu xaalis. Fi ñu war a investir, investir ñu fa. 50 000 yu may, 80 000 may ay bourse nangam, bourse familiale. Xam nga moom li gën a garaaw, day utiliser misérité, maanaam ñàkk askan wi di ko politiquer. Day xiifloo askanam ba askan wi xiif. Comme exemple nga yeewoon sa benn xaj ci benn néeg wala nga tëj ko pendant 15 jours, joxo ko mu lekk, mais soo ko sànnee lu ko xeetoo jàpp da koy jël, du ko sax gëmee. Comprendre ma? Te gis nga Cheikh Hamidou Kane dafa wax ci L'Aventure ambiguë, mu ne la misère est l'ennemi principal de Dieu sur terre. Sëñ Bay Jax daana ñàkk baaxu ci ak gor, baaxu ci. Macky Sall mooy cette petite minorité moo waral ñuy manifester. Ñun bi ñuy manifester, manifestation suba bi, il ne s'agit pas, waaw, il ne s'agit pas des listes, affaire politique politicienne. Loolu tax sa thème bi sax, bon, la jeunesse doit être un bouclier pour les politiciens sax. Bon, Mën naa ci indi sama contribution, parce que franchement ñun duñ ay jeunes yoo xam ne dañoo nekk bouclier qui que ce soit, te ñun ñi ñu ànd duñu ay politiciens. Malheureusement ñun Ousmane Sonko, on ne le considère pas comme les politiciens traditionnels. Ousmane Sonko, c'est de la nouveauté pure et dure, c'est du gaïsme.
Bien que mu ngi ànd ak
Non, quand tu vois, non, quand tu vois Ousmane Sonko, quand tu vois Ousmane Sonko, day laal fii metti, fii metti mooy lan? Li askan wi dund da koo nekk ak ñoom di ko dund, souffrance yooyu da cee nekk ak ñoom. Loolu tax suy wax ñii duñ ko dégg, mënuñ ko dégg, parce que ñii ils sont en déphasage avec la réalité quotidienne des Sénégalais. Foofu la réew mi toll. Président Sonko su ne woon acca, gars yi ne acca, génn ci mbedd bi, jeunesse bépp génn ci mbedd bi, population bépp génn. Xam nga tax dafa ànd ak askan wi seen i métti ak seen i naqar di ko dund ak ñoom, di leen masawu. Au contraire, état bi moo waroon assister askan wi, mais milliards yi ñuy joxe di ko tong-tongee, di jëndee avion, 65 milliards nga jënd ko avion. Yëguñ ci lu ñu xëy ñu jekki-jekki benn journaliste am Pape Alé Niang, seen mbokk moo jekki-jekki ne Macky Sall jënd na avion 65 milliards. Ñoom ñu doog cee wax. Stade 155 milliards. Gaston ba nu def dafa woo barki démb. Non, di ma lay wax nii, c'est de la réalité, c'est factuel. Lamb dañ na stade Demba Diop bi, stade Léopold Sédar Senghor, ñaata milliards moo ko doon def? Mu def 50 milliards. Terre bii, à la place, au côté de l'stade, y a des abris provisoires. Ay dëkk yu denn stade muñ ndox muñ naan, c'est extraordinaire. Xoolal Diogo, demal Diogo fi ñuy exploité uranium bi ak zircon bi.
D'accord.
Mais pays, mais ñooñu amuñu ndox naan. Demal, demal, demal fi ñuy exploité Sabodala, or bi. Mais ñoom, pour te dire, or bi suñu yëgee ni courant bi coupé na, mooy lan? Or baa ngi jóge Sabodala di dem à l'extérieur, au niveau de la France. Nga dem ay Sabodala, nga gis niñ yàqee suuf si, ñu dëkk ci dëkk bi, ñu toog ñi naan maam Sénégal c'est un magnat assis sur une mine d'or. Foofu la réew mi toll te foofu moo am.
D'accord.
Léegi nag solution xam nga mooy lan? Ñu buub leen ñoom ñëpp, sànni leen fële. C'est ça, il faut qu'ils préparent leur retraite, te xam nañ ko, ñoom xam nañ ne ñi ngi nekk ci fin
Mais ci élection nga koy jaarale quand même.
Non, loolu après dañ si ñëw.
D'accord. Alors dañuy dem ci Gningue, Ibrahima Gningue, nekk membre bu cellule de communication bu Aar Sénégal. Tolluwaay bi, gars yi kenn ku ci ne wax nga sa xalaat, défendre nga sa argument. Ñenn ñi jiiñ nañu Macky Sall ne di Sénégal di daj lépp mooma. Da ngay partager position boobu?
Waaw, man damay am kersa su may tontu ci question bu mel noonu.
Ndax la?
Parce que li ko waral mooy dama jàpp ne gouverner, c'est prévoir. C'est-à-dire fii réew mi ak si tey, ki nga xam ne moom lañ fi teg di njiitu réew mi waroon na ko sóoraale. Gis nga, politicien mooy ki nga xam ne daf ne yéen ñi ci biir askan wi, ñii jàng lii, ñii jàng lii, ñii jàng lii, man damay bëgg a ràññee ko ci askan wi, ñu may ooyee politicien ngir ma jóg liggéeyal sama askan. Ñu wóolu ko parmi tant d'autres, tabb ko, mu jaral ñu ñuy jóg di ñaq, di yeewu fajar, di ko jàppale. Ak ni politique métti, képp kuy politicien xam ne li may wax dafa metti. Yàlla dogal ñu wóolu la, jiital la ci say nawle, ne la yow lañ jox pour nga doxal réew mi. Nga dem ba réew mi toll fi mu toll, ba say nit ka, c'est-à-dire ay incapable yu ànd ak yow di liggéey, taxaw ne lu ci mel ni loi yi par exemple amatuñ ci pexe, lu ci mel ni hôpitaux. C'est-à-dire man su ma koy analyser, duma ko analyser ci, c'est-à-dire échec de Macky Sall, échec gouvernement laay wax. C'est-à-dire lu toll ni ay hôpitaux fii ci Sénégal di grève ba ñuy jangat jangatee ay nit yóbbu leen pour ñu faj leen, ñu ne amuñ kenn ku leen mën a jël en charge. Man dama triste ci sama réew. Ñu toog pharmacie, ba ma juddoo ba léegi maa ngi doog a dégg pharmacie bu grève. Ñu xëy war a uti garab, man mi nga xam ne par exemple am naa malade boo xam ne garabam waru koo manqué, ma jóg utali pharmacie, taxaw ñu ne ma ubbeeguñ. Pour lan? Parce que dañuy ñaxtu. Réew mu toll foofu, suñu toogee ne président bi liggéey na wala ñu ne gouvernement am liggéey na, dañuy nax suñu bopp. Sénégal mérité wul li nu mel. Sénégal mérité na plus que ça. Gis nga ñii di politiciens, ñu jox leen suñu bopp, surtout ñi nga xam ñoo nekk ci gouvernement bi, nañu bàyyi xel askanu Sénégal. Moomuñ Sénégal, ëppalewuñ Sénégal, ëppuñ xam-xam Sénégal. Amaana ñoo fi gën a néew xam-xam, waaye dañ leen a wóolu, yëkkati budget jox leen, yëkkati ay teraanga yoo xam ne sénégalais ci seen ñaq lañ ko jële jox leen, ñuy doxal réew mi. Loolu lañ jublu woon, waaye seen bopp la ñuy doxal. Ndax koo ci xamoon démb, ndax ñun dañoo nekk ci langue politique yàgg fi loolu, xamoon leen nag, ndax bu ñu neexoon amaana ñu mel ni ñoom. Waaye nag koo ci xamoon démb, tey bu la rombee danaan la booy kon ña ngi ci opposition ba léegi, tee ngay ñëw ci teraanga bi. Jomb nañ loolu ñun.
Dañ leen di oowaat, ñu delloowaat seen xel, dellu si waat, xam ne Sénégal gi mérité wul li muy dund. Sénégal li mu mérité mooy sama mbokk bi nga xam ne mu ngi ca dëkk ba, bu xiifee na lekk. Loolu mooy Sénégal. Sama mbokk bi nga xam ne mu ngi ca dëkk ba, bu bëggee faju na faju. Suñ demee ba sax Ndakaaru gi nga xam ne mooy capital, nit mënatu fee faju. Mais kon Sénégal metti na. C'est-à-dire moo tax man je lance un appel président Macky Sall ak gouvernement am. Lii ñu laaj bañ jox leen ko, fiñ ci toll nañu nangu ne échec nañ, ñu góorgóorlu ci li leen dese, ñu doxal ngir réew mi am jàmm, soufflé waat. Gis nga, buñ ko deful, fu réew mi àgg ñoom ñoo ko fa àggale. Parce que nag nit ki day toll foo xam ne wax dëgg Yàlla da ngay dem ba sës. Te li ñu gis jamono ji mooy nit ñi sës nañu ci bëgg a lekk bi te mënuñoo lekk, ci bëgg a tukki bi te mënuñoo tukki ndax loolu laal dafa cher, ci bëgg a mbéy te gisuñ sax ji. Fi ñu toll nii, suma mbokk béykat yi gisaguñ sax jiw buñ dem béy ca àll ba, ruuj nañ ba toog di xaar. Am na foo xam ne commencé na taw, amul dara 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 lu ñu gis lu dul ay politiciens yu toog.
Guerre Ukraine bi mënu ko.
Xam nga, moo tax ma ne sama phrase dama ko commencé: gouverner c'est prévoir. C'est-à-dire man mënumaa gëm ne réew dina sukkandiku ci réew boobu moromam Pour mën a dem.
pour développer.
Gëwuma loolu. Man li ma gëm mooy effectivement gëwuma ne, gëm naa ne aucun pays ne peut vivre en autarcie, c'est-à-dire kenn mënatul dund yow kese. Jàppalante lay doon, jokkalante. Waaye nag terewul bu ku ne téye yëfam war naa mën a dem. Ñun war nañoo mën a dund ak suñu indépendance, war nañoo dund, mën a dund te duñu sukkandiku ci ay guerre Ukraine, duñu sukkandiku ci ay Covid. Loolu bu wax kenn wax, loolu mooy échec, loolu mooy cuune, loolu mooy ñàkk a prévoir li war a xew. Mbir mi mooy nañu jël Sénégalais yi yërëm leen, nañu jël Sénégalais yi jàppale leen. Waxuma nga jël Sénégalais di ko jox 80 000 francs wala nga koy jox 50 000 wala nga koy jox 30 000. Na xam buñ ko andee ñun dinañ ko jël. Ñun ñi nga xam ne 25 000 dañuy tëj ca dëkk ba, danañ ko jël, ndax ku xam réalité àll ba xam ne bu ñu la joxee 25 000 di nga ko jël, ndax sa yaa ko moom, c'est l'argent du contribuable. Waaye mënoon nañoo def ay politique d'investissement yoo xam ne ñooña nekk ca dëkk ba danañ liggéey ba duñ soxlaal nguur, ndax nguur noonu lay doxee. Gis nga, di ma may taxul ma avancé, danga may jàngal naka laay ute pour ma mën a avancé. Nañu bàyyi caaxaan yi. Réew kenn du ko caaxaane, te ñu fi nekk pour politiciens yi mettre leen en otage. Nañu xam ne ay kilifa diine ngi fi ëpp ñu xam-xam. Nañu xam ne ay nit ñu ay nitu valeur ñu ngi fi ëpp ñu xam-xam. Ñun ñu jël réew mi, ñun ay politiciens di def naka sudul noonu tout le temps, di mettre ci di teg réew mi ci naqar goo xam ne boo waxtaanee nit ñi sax da ngay am kersaay doon politicien. Lu mel noonu moo rafetul ci dëkk bi. Nañu xam ne Sénégal am na leneen lu mu mérité lu dul gouvernement bu tële taxaw ne tële naa ba pare ñu koy seetaan muy continuer. Nañu fexe ba réew mi ñu xool nuñ ko rabaate, organiser seeni élection, xajal ñi nga xam ne mën nañ ñu dem, ndax ñoom ñoo taxaw ne tële nañ, mënatuñ ci dara.
D'accord. Alors Sidi, damay ñëw ci yow directement balaa muy ñëw ci suñu waa ji gëm sa bopp. Dafa mel ni finalement argument yu jóg dafa balayer d'un revers de main, malgré la situation, effort yi nga xam ne nguur gi mu ngi koy def. Naam ne sax am na ay.